Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf. Yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci ñu wax ne nit daal boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge. Bu fekkee ñi ngi dem bay gis yu bari yu ñu daawul gis, wala ñu gëj koo gis, wala mu raaroon ñu dem ba koy gis, li ñuy jëkk a def mooy tuumaal sunu bopp, wane ni dañoo tooñ ku ñu warul tooñ. Léeg-léeg wolof wax moroomam ne diw de dafa dëgg liggéeyu jàmbur, waaye ñun est-ce que dëggunu liggéeyu jàmbur ak yi xew ci sunu dëkk ci ay tooñ ak ay bàkkaar ak ay rey ak ay yu kenn xamul? Loolu moo tax bu amee nag, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni sunu boroom nee nañu seen bàkkaar yi bu feesoon àdduna bi ngeen jéggalu ma, ma jéggal leen. Kon du ñu def lu dul, Xaj Babacar, fàttali ko ne dañoo war a jéggalu sunu boroom, te mooy kenn ku ci nekk jéggalu sa boroom, ñuy wax rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim, rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Kilifa yi santaane nañu ñaan nañ ci boole jéggalu sunu boroom, ndax li Yàlla moomoon dangu nañ ko jox ko keneen. Kon nag tuub, Yàlla jël li mu moomoon, ñu nekk ay jaam Yàlla di Yàlla, ñu génn ci situation yi, Xaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor ci yóbbalu bés bi. Incha Allah altine geneenug yóbbal ci RFM.